Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bu ñu xoolee li nga xam ne moom moo nekk di xew tey ci Sénégal, dañuy xam ne on est dans de sérieux problèmes. Ñoom ils sont naa leeral, baal leen ma, xaaral ma rectifier lii. Ils sont dans de sérieux problèmes. Te sénégalais yi nag lay waxal, dafa mel ni lu Yàlla sàkk yépp sénégalais ci gën de, moo ci gën a baax pour man, waaye moo ci gën a jafee waxal. Dama bëgg a patriotes yi ngeen continuer massifier. À un moment donné, suñu adversaires yi xoj nañ leen fi ñu bëgg, parce que imaginez, c'est pas nous qui discute de reportage d'élection. Fan ngeen déggee patriote wala Ousmane Sonko wala ku mu àndal wala képp ku ànd ak opposition bi te dëgër ci ñuy wax ay mbirum reportage d'élection? Vous savez que Macky Sall am na lu ñu leen laalaloon temps yële passé, il n'est plus au volant. Xam nga nee nañ leen Macky Sall même renoncer à la troisième candidature, ce n'était pas sa décision, du décision wu Macky Sall. De même manière que nekkul décision Macky Sall, ñoom ñoo la wax de. Souleymane Jules Diop, dégg ngeen ko, mu ne Macky Sall moom bi mu toogee wax ak moom, Macky Sall daf ko ne day reporter, du reporter calendrier républicain bi. Loolu Souleymane Jules Diop moo ko wax. Ba mu paree mu abal comédien bi Cheikh Yérim Seck, kooku tamit ñëw tey confirmer waat li nga xam ne moom la Souleymane Jules Diop wax. Ba léegi nag ñoom ñu jàpp ak benn kàddu bi, ñu ne leen ah, mais toujours sénégalais yi ñoo soxla pour li am. Le général Moussa Fall, damay ñëwaat encore ma wax sénégalais yi dara, te dama la am loo xam ne dinaa leen ko jox sax, te defe naa xam ngeen ko. Ñu bari ci yéen am na lu ñu xam ak lu ñu xamul. Bu leen fàtte ne rapport gendarmerie, da ngeen may déglu, da ngeen may déglu bu baax ma wax. Rapport interne bu gendarmerie bu Sénégal, bi ñu defee investigation ñoom, bi ñu defee seeni enquête interne de la gendarmerie, rapport ba fa génnoon, rapport bi ba léegi doomu aadama tegaku ko bët. Sénégalais yi, li ngeen di yaakaar ne moom ngeen yor, c'est pas ça. Loolu du rapport interne de la gendarmerie. Rapport interne gendarmerie bi ba léegi génnul ci biti. Keroog biñ ko tegee ci loxo Macky Sall, ne waxoon nañ leen ne Macky Sall dafa ne, ba mu ko liiree, tiitaange ba mu tiit, dafa ne: "J'espère que c'est la seule copie." Comme maanaam dafa espérer ne c'est la seule copie bi am. Dama leen di wax de, dégluwaat leen encore, dama koy répéter pour ngeen dégg, yéen ñi déggul. Rapport interne gendarmerie bu dangereux bi nga xam ne dafa chargé Moussa Fall. Déglu leen ma de, dama leen di jox ay tuuti firnde ci biir, tuuti maccaat laa leen di jox ci biir. Rapport interne gendarmerie bi dafa chargé Moussa Fall ba boole ko ci mbiru Adji Sarr. Est-ce que yéen a ngi may déglu bu baax? Rapport boobu dama leen di wax, dama leen di jox d'abord firnde. Bis boo leen gisee rapport, wut leen ci ñaari tur yii. Déglu leen ma bu baax: Crépin Sambou ak Oumar Diouf. Déglu leen ma, rapport boo leen gis ay feeg muy doxantu, muy tàmbaambalu, muy yéeg ak a wàcc, wut leen ci ñaari tur yii. Ñaari tur yii ñooy enquêteurs yi: Crépin Sambou ak Oumar Diouf. Déglu leen li ma wax, yéen a ngi koy dégg bu baax. Boo gisul turu Crépin Sambou ak Oumar Diouf, du rapport bu baax bi. Rapport boobu, bis bu génnee, Sénégal day toj.
Wu leen, il faut vous préparer, parce que ñoom li ngeen di dégg ñuy layam layame, di dof doflu, di nappaate, di dóoraate yépp, ba léegi am na lu ñu fàtte. Fàtte nañu ne rapport bi génn. Fàttewuñu de, Moussa Fall moom xam na ne rapport bi génnul. Am na ay journalistes yu xam ne rapport bi génnul, ñoom xam nañ ko, parce que rapport bi liñ leen di génneel noonu, bi ñu defee enquête Ousmane Sonko ak enquête Adji Sarr ak rapport yooyu ñu leen di génneel naan leen déedéet, ba léegi fàttaliku leen li ma leen di wax de, rapport interne gendarmerie bi masta génn, génnul ci biti, kenn musu koo, ñoom musuñu ko, kenn musu koo teg bët ku dul Macky Sall ak Moussa Fall. Am na journaliste bu ci dégg, bu ci forwe yu béy ba ñuy génn di contre-feu naan leen wala rapport bi amul. Dama leen di joxaat beneen firnde. Xam nga détail laa leen jox nii, nee naa leen tur yii, jàpp leen tur yi. Xam nga ñoom ku ñu rey, Fulbert Sambou la ñu rey ak Didier Badji, mais rapport interne gendarmerie bi ñaari nit ñoo ko def, Crépin Sambou la ak Oumar Diouf. Donc tant que gisu leen tur yii, déggu leen tur yii, dem leen tëddi nelaw. Ñoom xam nañu ne rapport bi génnul, te rapport bi bis bu génnee di ngeen ma waxaat, di ngeen ñëwaat, ngeen confirmer waat, ngeen ne masiba naaru laay am na, parce que rapport bi chargé na leen chargé boo xam ne ba ci Moussa Fall bii ngeen di gis. Moo tax ngeen daan dégg président Ousmane Sonko toujours mu leen di ne Moussa Fall ci boppam loxoom dafa bokk ci complot bi. Gis nga Moussa Fall mii moo jàpp Sénégal en otage. Guddi yi may wax ak yéen, Sénégal mi ngi ci guddi gu bër setagul. Waa ji Sekk ak ñoomin seen, xam nga temps yi yëpp ñu ngi leen di wax, ñu ne leen Moussa Fall il a des milliards. Déggu leen li ñu leen di wax de. Moussa Fall léegi banque la yor, maanaam li mu yor ci liquide, ci koppar. Xam nga bi mu yorul koppar, koppar ya daan manqué, waxoon nañ leen ko. Mais guddi yi ñu toll ci Sénégal moom buy fay xobbet xobbet lay fay. Donc rapport interne gendarmerie bi génnagul. Nee nañu leen Amadou Ba à suivre. Amadou Ba, nee nañu leen am nañu loo xam ne war nañ koo ñëw def ci moom. Mais comme sénégalais dafa gaaw a fàtte, maanaam sénégalais moom da nga koy wax dara tey rek, bu subaa ñu indi beneen contre-feu fàtteloo ko. Donc dañ koy génnee au moment opportun. Moo tax ngeen gis nit ñi yàkkamtiwuñu, ñu bàyyi leen ñuy tëbaka dal di céppi céppee ka dof doflu. Mais ñoom xam nañu ne ñun am nañu yoo xam ne bis bu génnee réew mi toj. Ils le savent. Sénégal am na ay vrais journalistes de vrais journalistes. Sénégal am na ay vrais journalistes, mais comédien du comédien yi ngeen gis ci tableau yi ñuy toog nii. Ça, c'est des comédiens, ils font de la comédie. Comédie la ñuy def. Loolu nga gis ñuy def noonu, c'est de la comédie, dañuy comédie. Moo tax fan yii ngeen gis leen ñuy jëfru mel ni ay fas yu rëcc. Bu leen kenn faale, concentré leen, focaliser wu leen ci mobilisation yi, ngeen focaliser wu, continuer massifier, continuer massifier. De tey dégg ngeen dof ba mu génnee mu ne waaw, ah vraiment li waa APR ne am nañu 3 millions nangam de parrain ay fen la. Xanaa moom fen yi ñu xam ñun lay confirmer ba pare. Ñun fen yooyu ñun ñoo ko njëkk xam, njëkk ko wax, da koy confirmer rek. Sénégalais yi, focaliser wu leen ci waa ji. Kii moo leen teree nelaw guddi yi ñu ne. Am na leneen luñ ci xam nag, waaye mënuñoo wax lépp. Wax lépp, xam lépp, wax lépp baaxul. Xam lépp, wax lépp baaxul. Kenn du xam lépp di wax lépp. Waa ji am na yu xew, am na ay xew-xew de yu bari yu bees. Xam nañ ko, ils le savent. Buñ leen ne rapport gendarmerie bi génn na, ne leen amul problème, allez regarder le rapport. Si vous allez voir ces deux noms, Crépin Sambou ak Omar Diouf, dem leen xooli rapport yi, indil leen ma ñoom seen rapport yi ñu leen di wax yépp, ngeen indil ñu Crépin Sambou ak Omar Diouf. Wax laa leen wax de, waxu mag. Moussa Fall tey du nelaw.
Moussa Fall bu déggee lii day ne waaw, mais lii lan moo xew, qu'est-ce qui ne va pas? Je pensais que ce problème de rapport était derrière nous. Non, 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 général, c'est pas derrière nous, ça vient de commencer. Te yow xam nga li nekk ci rapport bi. Gars yi, bàyyi leen xel de, mbir mi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne Macky Sall léegi mu génn fi ne make noise, make noise, make noise, make noise. Fa lañ jëm de, fi ñu jëm fa lañ jëm de. Na Sénégalais yi taxaw leen, xar seen tànku tubéy de, parce que Macky Sall n'est plus au contrôle, il n'est plus au volant. Billahi, maa leen wax lii de, Macky Sall yoratul nguuru Sénégal. Nguuru Sénégal benn nit moo ko yor fi mu toll nii, c'est le général Moussa Fall. Général Moussa Fall moo yor réewu Sénégal fii may wax ak yéen nii. Le président du Sénégal, c'est le général Moussa Fall. Dafa am nag li tax ñu wax leen ko, dafa am li tax nag ma yëkkatiwaat waxu rapport bi, ndax rapport bi ñi muy teree nelaw dafa bari. Defoon ne defe woon nañu ne c'est derrière nous. Guddi yi ñuy wax ak yéen, kenn ci ñoom dégg la da woo leen leen, appelez les journalistes, ils sont là-bas, ils sont pas morts. Ne leen leen, mais gars yi, dégg naa rapport interne gendarmerie bi, Crépin Sambou ak Oumar Diouf ñoo ko def. Wax leen leen loolu. Yéen ngeen di génne ay rapport, ñu leen di ni ma xam Diallo signé na fii, signé na fële, ngeen partagé ko ci réseau bi, tas comme ay picc yu rëcc. Ñu ne leen tekk rek, bàyyi leen leen, ne leen tekk. Rapport boobu kenn amu ko ci loxoom, kenn amu ko. Focus, kenn amu ko. Kenn xamu ko. Ñoom amul benn Sénégalais ci biir Sénégal, amul benn Sénégalais ci biir Sénégal bu la mën a ne maa ngi nii, yor naa rapport bi, toog naa ci. Man xam naa ki ko yor, xam naa ki ci man dara, xam naa ko. Du ñoom de, Macky Sall yor na ko, mais il ne dort plus. Te comme ni ma leen ko waxee, danga leen di ne tekk, ngeen bàyyi leen ñuy def seen yëfu dof, ñuy xataraayu, ñuy tëbaka dal, ngeen ne pat, xam li ngeen xam. Le rapport va sortir et d'autres rapports et d'autres informations vont sortir. Waxoon naa leen, nee naa leen Amadou Ba am nañu ay information, continuer koo togg, continuer koo préparer ba ne ko pang ci kaw table bi. Bis buñ ko nee pang ci kaw table bi, Amadou Ba ci boppam ñaar mooy mën a am: mu renoncer à sa candidature wala de toute façon mu dem élection par force te du fa jëlee dara. Moom xam na loolu, il le sait. Ñoom xam nañu fi ñu toog. Rapport interne gendarmerie boobu, benn journaliste sénégalais bu mag, Pape Alé Niang, ba mu génnee mu ne rapport interne de la gendarmerie, dinaa leen jox tuuti gâteau. Pang, Moussa Fall dafa daw wutali Mermoz. Mu ne Macky Sall, bu ñu jàppul waa ji tey masiba am ci dëkk bi, bu ñu jàppul waa ji dëkk bi tàkk. Mu ne waa ji bu tëddiwul kaso tey àdduna tukki. Rapport bi génnul ba léegi, c'est pas sorti. Yéen da ngeen xamul ne les Sénégalais, on est très avancé en information. Da ngeen yaakaar ne la saa yu ñu doon def dara rek, bu Sénégalais yi lu ne tëll rek ñu ne damm na, wala lépp ñu génne ko mu jeex, yépp jàll. Déedéet, xaajul foofu. Gis nga, am na information yoo xam ne yooyu dañ ko denc jàpp. Nee naa leen lii, xam nga dama yëkkatiwaat beneen débat bu bees.